Yaay sama àdduna. Oh yeah.
Or lu sax ci xolu doomu aadama ba foo ko tudd xol yëpp ay feex. Ni mu bare ci dëkk bi noonu la wutee, waaye bijouterie Zamzam, Yàlla def na ni kuy jaay or fii ci Sénégal, mani ñoom ngay jàppale. Plus de 40 ans au service ca marché Tilène, te ku nu jaay or nga ni gongo. Or bu dul oru jinne dañu la koy jaay. Déglul, 18 carats, 21 carats. Seetal lii, ay boucle d'oreille la, bague am nañu ko, sautoir en or, 18 filigrane, extra, super extra, néo néo, reyka. Xoolal pomi bi, 21 carats, Bahreïn ak India bi yëpp am nañu ko. Li ma gën a neex ci place bi mooy client bu ñëw ñu def la ab star. Dama ni dalal la, tàllal la climatiseur ba noppi, sa sécurité ñoo koy garanti. Rax ci dolli, boo ñëwee te yoruloo xaalis, mën nga ñu ko yónnee par Wave, Orange Money, Western Union bu fekkee ni da nga nekk à l'étranger. Alors qu'attendez-vous? Ñi ngi nekk marché Tilène, rue 19 angle 18, téléphone 77 462 41 41 ou le 77 681 57 38 ou 77 924 45 20. Dama ni neexul ba neexul, waaye or bi jeg ji bëgg noo boutique Zamzam rek la am.
Wurus bi jeg ji bëgg dama koy maye.
Mi ngi noonu ba tey ji bi ki nga xamante ni moo di Pendo série monsieur Diouf, nga xamante ni aawam bu baax bi ñu koy sant di ko gërëm. Pendo, maa ngi lay nuyu.
Ak santal bu baax, sant ko Daba Sekk la tudd.
Nabou Seck.
Daba.
Daba Seck.
Jërë jërë bi.
Waaw, xamoon naa ne Seck la sant. Temps dañoo diwante bër bi. Daba, maa ngi nii, maa la fi nekkal.
Ah, nekk nga fi ku baax. Mbaarik Faya maa ma gàmmu Faya Faya ma si ni càmmaa njóogu menge géey.
Déggal loolu.
Kooku boo ko waxee da nga ci teg loolu.
Ëpp na.
Monsieur Diouf, waaw.
Aïcha Pendo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax laal.
Ñu gis la tey ci kër Dieng Astou, comme niñ ko waxee sànq, sant na la, gërëm na la. Émission bi bu amee sax, gannaaw Yàlla ak sa jëmm ji moom moo tax nanguwul woon wax, nga ne ko nag faaw nga wax. Teraanga yi muy def, rawatina di dimbali ñi nga xamante ne ñoo mat a dimbali, xale yi ak ñi feebar, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw Dieng nag, li may wax rek, li may wax toujours, li soxna Aïda di wax, dama lott ci di wax waxam ci wax si Cheikh Béthio, danaan dama lott ci gërëm Cheikh Béthio. Waaye man tam dama lott ci waxal Dieng Astou. Léegi dama koy bàyyi ak Yàlla, parce que dafa am loo xam ni du force pour man. Dieng Astou li mu am, Yàlla moo ko may, yaayam papaam ñoo ko liggéeyal. Mu nekk xale, wax jaar-jaaram fi mu jaar, jaay na sax ndox garage yu Nioro. Kon dama ne soo nee cey li mu am, laajte leen cey li mu daj. Kon man je me suis dit que du force, ginnaaw ndayam ak baayam ak i bokkam, ku mu may bénéfice la. Man mi di wax ak yow, ba ci man su ma mayee bénéfice la, du ma ko ci xaas, du ma ko ci saaga, du ma ko wax dara, du ko naqari. Du ma ci sax expliquer lu dul merci. Baax na ba pare te dootul bon. Alaaji Malick rek laa gëm. Barki Serigne Babacar Sy Malick, Dieng Astou baax na ba pare, ndax dafa am loo xam ne doo jur doom, juróo ko mu di la ko defal, juróo ko, xamoo ko, àddina moo leen boole. Te lu mu wax nit def na ko. Alaaji Malick laa la waatal, barki Xalifa Babacar. Su ma waxee dañ naan da koo jege torop, waaye dama fekkee. Te maa fekkee la police bëgg.
Dëgg la, foofu sax bëggoon naa ci ñëw. Gis nañ ko sa anniversaire mu jënd oto jox la. Teraanga yu bari, yenn tukki yu bari yu nga xamante ne dañ lay gis ngay dem ci moom. Di ko wax, ñenn ñi dañuy faral di wax naan Penda sax dafa far ci Dieng Astou, wala Dieng dafa far ci nga xamante ne moo di Penda. Yaa fekkee démb, fàttale ñu tuuti seen relation.
Man ne man maa du far de, maa ko bëgg par force. Ay far ak ay yii nii dafa am camp ba ñuy far, amul di moom dong fi nekk di daf moo fi def lu fi kenn deful. Barki Serigne Babacar Sy Malick, ba ñu nekkee xale ñuy ànd di feccandoo boobu ba tey, ba tey boobu ba tey nii la woon. Da doon jékki-jékki di ramasser yéreem yëpp may ñu ko. Ma ba ñaax ba yére kii milliardaire laa koy tuddee, mooy balaat yeeg yére yu sànni yooyu te bàyyi. Ba mu nekkee xale la ñu ko doon may. Barke Khalifa Ababacar, quartier Déggo la ko doon andi, ñun ñëpp ñuy sol yére te yéreem lañ doon sol. Kon ku la suddee ko waaye njool mi, ki la gën a xees ne ko ku xees kaa ngi wala.
Waaw, ki la gën a ñuul tam nekku.
Nekk ku ñuul kaa ngi nii. Kon moom dama ni liw bi ngelaw li la, Dieng Astou sare la. Ndax xam nga lu tax yamalewul yëfam ci te kaay ma wax la, xaalis bi du xaalisu bingo de.
Lan mooy bingo?
Bingo xaalisu ti loterie. Du xaalisu loterie de. Lu muy ñàkk la nii. Man maa dem ba California, maa ko fa fekk muy daan dooleem di liggéey. Man jéem naa fa sax wàccee ñaari mees, waaye doole ji mënuma ko, aw ma ko. Comprendre nga?
Kon lu mu liggéey la, lu muy jox nit yi. Parce que noonu la mës a mel depuis mu nekk fi. Dama ko doon wax jee doo waay waaj doo bàyyi taalibe yi nag di yéeg suñu kaw nii, ay taalibe di yéeg suñu kaw boobu jëmagul Amérique. Ma ko jee taalibe yi itam di yéeg suñu kaw, mu naan ma génn ci samay taalibe, ay xale yu bari mu di leen sang. Kon li mu wax lool noonu la demee. Te mi ngi koy def biir Daaray Kocc boo fa duggee ay mag yoo xam ne ñenn ñi am na ñu bari ñoo xam ne ci ay këru jee lañ dëkk. Oto yi ni du man kese lañ may oto. Oto yi bari na de, dafa am yu génn. Dama lay wax li muy dimbali si ay nit yu feebar. Yow këru démb bi moo gën a mooy lu gën a resaan yi mille 5 millions yi nii. Bi 5 millions yàggul de, jour bi mu ko waxee te ñu génne ko ci TikTok bi. Sa suba ga, ginnaaw suba ga la ñu yóbbu 5 millions yi. Ñi ko fekkee woon a ngi fii toog. Kon moom li mu waxoon ak démb bi def na ko, kon wàccoon ak démb bi. Jee asu aka wàccoog démb bi Fall, barki Serigne Babacar Sy Malick, ndax doom joo jurul ba pare mu yërëmu ko, daf ko yërëmoon. Xam nga koo xam ne démb bi su gisaan jee asu sax da nga naan kii est-ce que jurul dëgg kii jurul kii dëggantaan. Te ni mu mel ak démb bi noonu la mel ak Pen, noonu la mel ak Maodo, noonu la mel ak ñoom tonton Diak. Ñaata nit la jee asu yor? Laaj leen li may wax, Papa Demba bu daaray Kocc xam na liste bi, ki boo Njaay xam na li ma wax.
Mais dem mais pen tamit aussi ak surtout Baye Modou Diagne moom tamit jot na nag ñu jàppale leen bu baax a baax.
ñoo ngi leen di Yow xanaa yow mii yow déggoo laaj, da nga leen di dem laaj. Xam nga jee mënut a dem fépp di wax ne maa defal kii nii, duñ ko def. Mais nag nit ñaa ngi koy génn di ko wax.
Di ko wax.
Te ñun ñoo fekkee man yu bari maa yóbbu, mbaa ki boo yóbbu, maa ngeen laaj Pape Demba, dafa am seede lu ci ne, dafa am seede. Xaaruñu ba projecteur yi tàkk, jee du def ci projecteur ñi muy dimbali ñu feebar ñooñu ak ñi nga xam ne amuñu ko mu di leen ko dimbali. Barki Seydina Muhammad moo ëpp. Man maay ki nga xam ne heure bu ñu ma tàllee micro moo ko, ndax man maay génn ci télé bi chaque jour, mais ñi noppee ëpp 110 000 yoon.
Ñuy wax.
Barki Serigne Babacar.
D'accord. Penda, lu tax demoo Bercy? Parce que gis nañ seen télé, xaw ma Bercy la.
Pardon?
Xaw ma Bercy fee.
Man maa def publicité bi di.
Waaw, mais demoo, yóbbuwuñ la.
Yóbbuwuñ ma.
Waaw.
Muy yow man yow tam man mi am visa boobu tubarkàlla, damaa xam ne defi ma fa dara rek.
Jàkkaarloo kas.
Ah waaw, kii mën naa tooñ di Bercy lan, waaye Youssou Ndour dëbb na ko ba mu mokk rek.
Waaw, mais yow demoo laa, lu tax Woowuñu la.
Waaw, non, mais man dew ma parce que waruma dem. Non, woowuñu ma. Yow man ma nekk moom nga ne ma woowuñu ma, ku dëkk si biir kër duñu lay woowee.
Paasaluñ la.
Luy paasa duñ la, waaye kii est-ce que wér na?
Ah non, mais gis nañ fa nga nekk di liggéey, gis nañ animatrice yëpp dem nañ.
Waa léegi animatrice yi
Ba gis nañ sax benn journaliste bu génne ne lu tax ngeen tëj télé bi, lu tax ñëpp dem bàyyi fi télé bi, mais Pendo demul. Da nga amul paas, dañ la paasalul wala woowuñu?
Yow xam nga ne Man seeni Papa Diouf xaritu jee at sare fan laa war a ñàkkee paas saa wax xaritu Buuba Nduur, Youssou Ndour di sama baay, ma def publicité ba am na leen lu dul yow bàyyi ma, waaye nga ma ñu ñoo fi desoon.
Lu tax demoo?
Man ma génnee sama son bu bees si sama promotion laa nekkoon di, waaye Youssou Ndour dëbb na ko rek, waykat yu dëbb leen ko ba mu mokk. Lii la Yàlla dogal gise fermé.
Gise fermé tamit yow bokkoo ci.
Waaw, mais dara, waaye neex na rek.
Waaw, neex na.
Bigal naa ci sama bopp de, enjoy naa ci lu ma neex laal la di nga ma bàyyi de.
D'accord, ba tey nga nekk Ba tey Youssou Ndour nekk sa papa.
Youssou Ndour. Waaw.
Mbaaco nekk sa xarit.
Waaw.
Ñaari fan yi nit ñee ngi coow ne moom tamit dem na ba foofu mais yéegul. Non, Penda, xam nga
Sama yoon nekkul ci loolu. Du ban ngay waxal yow da nga génn ci man yow kaay yow xanaa ma maa yooyam dama la ci lii rek laay liggéey. Youssou Ndour toj na biir si ba mu mokk.
Mais Mbaaco nee nañ joué wul.
Ah mais Joué wul waaye dem na, dem na rek, bokk na ci ña demoon luy loolu.
Mbaaco Ndiaye suñu mag ju baax la. Mais lan moo tax joué wul? Mënoo ñu ci jox.
Ah, yaa may tooñ nag man. Yow nee nga ma demoo ba pare nga demal tax Mbathio si wul mën nga jox ay leeral.
Yóbbuñ la, dañ laa xeeb, demoo moom, wax nga dëgg.
Kàlla man mi.
Waaw, demoo.
Waaw, man damay borom visa yi foor yi, buñ ma xeebee xeeb ku baax.
D'accord.
Alaaji Malick.
D'accord Penda, yow xam nga suñuy waxtaanee, xam nga yow boo ci duggee nii man ni nga ci buroxloo nii.
Pour man tijjee asu rek nga waaye boo ñëwee ci man
Non, man neexuma man. Non, tabaski foog ñu tàllal, mais tamit am na benn leneen lu nga xamante ni war nañ ci waxtaan, parce que gis nañ sa patron temps yi benn waykat bu xam ne mi ngi génn rek di kii ci moom, di bind ci moom. Man nag tur bi laa mun xawul mun, xam nga jibi jàng bi moom dafa des. Kun biis la Noonu la kun biis ah.
Man de dama lay wax ne Sénégal.
Mu ngi bind, mu ngi wax.
Sénégal xam nga Kan laay bañ ñu laal ko? Dama lay wax tey, ma wax ko tey benn yoon nit ñi xam ko. Diassou Sarr ku ko tudd man ngay tudd, mais pour keneen non, kaay ma wax la, xeexu Demba sax duggatuma ci.
Non, Youssou Ndour sa patron laa wax.
Youssou Ndour, waaw.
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 Queen Biz moom temps yi mi ngi bind ci moom.
Kii Day kii rek dafay yëngal rek, kii ñëw kii nag Youssou Ndour. Youssou Ndour suñu bàyyi la ñun ñëpp, suñu papa la ñun ñëpp.
Ah, kon papaam la moom.
Ñun ñëpp suñu papa la, ñun artiste Sénégal yëpp Youssou Ndour suñu papa la. Ñun ñëpp mën na noo jur ndax jur na ay doom yu nu mag mbaa ñu tolloog ñoom, kon suñu bàyyi la, du dëgg? Voilà.
Mais ñu bari dañuy wax ne wax ji mu yi muy bind ci moom.
Man xam nga dama déggul français moo tax dégguma li mu wax.
dafa xaw a rëy.
Dégg naa bind na, mais comme jànguma te leerluwuma it ni lii Queen Biz bind lan lay tekki, moo tax mënuma cee wax. Su ma jàngee ba xam lu muy tekki, peut-être naa ko wax. Bu fekkee lu garaaw la.
Penn dara ump la ci réew mi.
Alaaji Malick laa la xaw ma, dafa am benn affaire bu ma ci lu ma ci xam. Délinquant xam naa délinquant fiscal laa xamul lan lay tekki. Moo tax léegi nag su ma xamee lu fiscal di tekki, bu dee lu garaaw la, ah, ma woo Queen.
Jibi, fiscal lu muy tekki?
Non, non, jibi mënu ma ko tekki loolu, man dinaa Non, bu kii naa woo France, am naa ay xaritu français.
Jibi, dimbale nu rek, jibi, caméra. Waaw.
Naa woote.
Mais délinquant lan lay tekki?
Délinquant xam naa délinquant, mais délinquant.
Délinquant mooy lan ci wolof?
Délinquant mooy du xale bu të wala xale bu perturbé. Xaw ma daal, man daal yooyu daal, en tout cas de toute façon daal gis naa ko noonu.
Mais ku toll ni tey sa papa ñu toog di ko wax loolu nag, ban yëg-yëg nga ci am?
Non, Queen bu fekkee lijjanti naa fi leneen li stop ci français bi, su fekkee dafa metti damay woo Queen bi, sama xarit la Queen bi. Xam naa ko, yaayam nee na moom moo jur Queen, mais man maay fan sam.
Ndeysaan.
Kon Queen, li may laajte, bu fekkee mën nga ma vocal li nga bind noonu, barki Khalifa Ababacar, sëñ Babacar rek laa gëm. Dégguma français bi mu wax noonu man.
Moo bi moo la nga ne la lu mu ko wax?
Délinquant fiscal xaw ma fiscal.
Waaw.
Bu fekkee xam naa lan lay tekki laa wax, su fekkee lu garaaw la dinaa ko ne ah Queen kaay, waroo ko woon defee nii, ndax bu dul dara moom xam naa ko, yaayam sama fans la, sama xarit la, du dëgg. Donc loolu su ma ko xamee, su ma tekkee man comme xamaguma ne lu muy tekki, mënumaa wax.
Waaw, d'accord.
Serigne Babacar rek laa gëm, barki Khalifa Ababacar, su ma xamee lu muy tekki, bu fekkee lu garaaw naa woo Queen bi, dama koy woo téléphone. Am naa numéro. Ne ko waroo woon def nii, wala bu dee lu garaawul, wax bu garaawul la, ma ne ko waroo woon defee nii, mais français bi daa xaw ma la délinquant fiscal gis naa ko, mais xaw ma lu muy tekki.
D'accord.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal kii.
Naa ngi la jaajëfal.
Ñu ngi lay gis sa wujj bi yaa ngi koy def statut ak yooyu, ay xarit ngeen.
Bu baax. Daba Seck sama rakk la, sama doom la sax laay wax, parce que Daba il a que 23 ans.
Dégg naa yaa ngi waaj delluwaat fee ci sa jëkkër.
Non, dew ma nag.
Waaw, yaa ngi waaj dem Italie, boo demee Italie kay dem nga fa.
Ndar.
Demoo Ndar, Italie ngay julli ji woon Ndar, Italie ngay dem. Penda, xam nga kii nag da nga kaa bokk, non, mais mu sa rakk la, sa rakk la, li ngay def ñaaw na.
Du tabaski di ngeen ma gis. Gis nga ñii, xam nga lu leen tax a jóg.
Ñii ñan?
Man xam nga lu may bañ, journaliste yi kaa ma expliqué rek, yow xam lu sa problème laa la dafay neexal ay yëfam. Xam nga Dakar bi samay xarit gi.
Bu ci boole lu ci bokkul.
Man de xam nga laay bañ, ku tudd sama xarit bi rek laay bañ fi mu toll nii, mais loolu leen tudd baax na, mais sama xarit bi jee asu baax na point laa bëgg a dégg. Nañ ko ñëpp waxandoo, baax na point.
D'accord, dégg naa mu jeesu, bëggoon naa ko laaj loolu sax, ñu ngi koy waaj a takkal wujju.
Allahu akbar.
Yow it monsieur Diouf, gis nañ ki muy labat fii.
Barki Serigne Babacar Sy Malick laa la waatal, ku tudd Abdoulaye Dem, ku muñ ku ñëw sax sa kër di la takk, bu ku ki lay takk bu santee dem, woo ma ba pare nga laaj ma. Xam nga booboo gën a gàtt, woo ma ba pare nga laaj ma, parce que si laay commencé dem Nigéria, Cameroun.
Di wuti lan?
Ay Bénin.
Sëriñ te Kounkandé sa xarit la, waaye war a Kounkandé.
Kuy Kounkandé? Déedéet, ma ne yow Bénin laa jëm, nga naan ma ay Kounkandé. Bénin laa jëm, Bénin ak lan? Damay romb fii fépp. Ku ci takk sa jëkkër sant dem, laajteel bu dee Ablaye la, nga woo ma jox ma photo ba pare ma castingal la. Bu dee laay dem la, yàqu nga yexeet.
Penda nuyoo, mais nag jeex sa temps yi artistes yi dañ ko nangu ci yow, parce que gis naa ñëpp a ngi koy way.
Waaye way dan way rek, waaye kuy dugg maa lay dugal, kuy dugg Penda lay dugal. Barki Rasulillah, ku ma dugal doodu kaa wax la. Am na ñuy forcé ji te barrage, am ñuy di gas ay tiwil, ñi di souterrain, yooyu yëpp dama ko gis. Waaye xam nga léegi tubaarkàlla garaawul, Yàlla baax na, ñëpp may nees la, jee may nees la, ñëpp dañ koy bokk, waaye na rafet rek.
D'accord.
Ok, bu fi kenn indi boole lu ci bokkul, artiste yi na rafet, ku ne naka yem seen nit. Am ñoo xam dañuy codé seen nit.
Mais nag Mais yow tamit da ngay coller sa nit, nee nañ da ngay coller sa nit.
sibirik. Dama koy codé caabi lawbe ko sa sibirik kànnaar, loolu laa def man.
Boo amee nit ku baax.
Léegi ci yow amee nit ku baax, sali caaba ko wax de, ku am sa nit ku baax caabil sa sibirik, parce que damay bañ ko dugg génnee ma, parce que léegi yooyu xew ñemante ragalatuñ si dara, ko xàmmeetoo géer ak géwél, te ñun ay maabo la ñu jee maabo la, man maabo la, nu bàyyi rek. Ak Tata Ndeye Diouf maa ngi koy gërëm.
Yooyu yëpp am na yooyu gaaruwaale, mais garaaw jot nga sa xaalisu xotti ci tabaski bi, jeeg ji moom ñu bari ñu ngi kaas.
Xotti kat?
Xotti tabaski.
Mbaari faaya.
Góor ñi joxeetuñu.
Man jotuma benn sax. Waaw, man bokk ma si ñu jotul nag. Man jot naa xaalisu xar ñaari yoon, jot xaalisu xotti du benn sax.
Ndeysaan.
Loolu bàyyi Modou Kane léegi ni nga.
Léegi lan ngay wax jeeg ji?
Ah, ñi jotul ñu see gérer li tax jotuñu rek. Ah, man nañ ko gérer rek. Rumbux ndaje la loolu. Li tax jotu leen rumbux ndaje la, ku jotit rumbux ndaje la. Dañoo xam te ne ku jotul rumbux ndaje la. Ñi jotul lu xewle waxoon naa fi daaw.
Réew mi dëgër.
Réew mi Ah, seet leen de, ku ne da nga xool ni nga tojee sa bopp ji nag ba nga jot.
dëgër.
Du dëgg, xaw ma nag ku jotul yow. Man jot naa xar ñaari yoon. Jot naa ay yére, jotuma benn, jotuma ñaar.
Luy loolu?
Penda, merci, dégg nga.
De rien.
Yaay sama àdduna, oh yeah.
Or lu sax ci xolu doomu aadama ba foo ko tudd xol yëpp ay feex. Ni mu bare ci dëkk bi noonu la wutee, waaye bijouterie Zamzam, Yàlla def na ni kuy jaay or fii ci Sénégal, mani ñoom ngay jàppale. Plus de 40 ans au service ca marché Tilène, te ku nu jaay or nga ni gongo. Or bu dul oru jinne dañu la koy jaay. Déglul 18 carats, 21 carats. Seetal lii, ay boucle d'oreille la, bague am nañu ko, sautoir en or 18 filigrane, extra, super extra, néo néo, reyka. Xoolal pomi bi, 21 carats. Bahreïn ak India bi yëpp am nañu ko. Li ma gën a neex ci place bi mooy client bu ñëw ñu def la ab star. Dama ni dalal la, tàllal la climatiseur ba noppi, sa sécurité ñoo koy garanti. Rax ci dolli, boo ñëwee te yoruloo xaalis, mën nga ñu ko yónnee par Wave, Orange Money, Western Union bu fekkee ni da nga nekk à l'étranger. Alors qu'attendez-vous? Ñi ngi nekk marché Tilène, rue 19 angle 18. Téléphone 77 462 41 41 ou le 77 681 57 38 ou 77 924 45 20. Dama ni neexul ba neexul, waaye or bi jeg ji bëgg noo boutique Zamzam rek la am.
Wurus bi jeg ji bëgg dama koy maye.